أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور قلبي وفكرة أرشدا ولي سلامة وعافية واجعل حياتي حياة سافية حدا لساني وحد تفكري. Mbokki daaray xam-xam, mbokki daaray jëf jël, noo ngi leen di jéggulu, noo ngi jéggulu bu baax, ñu jaawaale ñaari daara yi. Mbokki daaray jëf jël, seen mbokkum taalibe, seenu donga boo leen di boole juróomi baat yi Yàlla boole muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sa borom boolem jàmm. Nuy doore sunu nuyoo ci Cheikh Muntaqa hafisahullah wa yàlla Yàlla guddal ak fanam te yokk ko wér, ak mboolem ñu ma àndal liggéey bi, ak mboolem ay rakkam, suñu Cheikh Jëmb Fall, yàlla Yàlla dooli ko wér ak kàttan, ak mboolem ñu ma àndal liggéey bi. Niki noonu itam nuyu jaara bépp kilifa diine, dellusiwaat ci daara ji di nuyu jëwriñu daara ji Serigne Mourtala Dia ak ñi mu àndal liggéey bi ak ñi koy jàppale ci liggéey bi yépp. Borom xam-xam yi nekk ci daara ji, seen taxawaay rafet na, ñu ngi koy rafet la bu baax a baax a baax, te ñaan suñu borom bu kàttanal leen, dooleel leen, doole Imaam Cheikh Ibrahima Fall. Nuy ziare kulluhum, di leen baalu xàqata, di leen ko baal, di ñaan sa borom boo leen jéggal, di jaajëfal Serigne Xaadim Diouf te di ko jéggalu, dañu am kersa lool ndeysaan, fu mu toll mi ngi nemmeeku ak yittewoo ndeysaan jotaay yi lool, liggéeyam rafet na lool, ñu ngi koy jaajëfal ak mboolem ñee ci daara ji. Di sant Yàlla bu baax bi ñu mayee kartan ak fekkeek tal ba ñu desuwaat ci jataay bii di Xidmatul Xadim. Di leen tuubal bu baax nag, gëj a teew, gëj ji teew sore gi warunu, ñu ngi koy jéggalu bu baax. Léegi rek yitte yi moo ñuy tënk. Su ko defee dañ daan ànd ak yéen ci direct, ñoo ngi yéen def ko ay vocal, waaye ginnaaw léegi léegi dañuy xaw a tënku, ñu jéem leen koo tënkal rek ci benn audio incha allahu taala. Kon nuy fàttali mbokk yi ni noo ngi woon ci Masaalikul Jinaan, toll ci buntu fikar. Maa ngi ñëw. Kon nu fàttali mbokk yi ni noo ngi woon ci Masaalikul Jinaan, di ko ànd ak yéen alxames bi nekk ci waxtu wi. Kon tey fi nu war a doore suñu bind mooy, wala nu wax ni noo ngi woon ci buntu fikr, waaye ngir fàttali mbokk yi ni ñoo ngi toll ci sëñ bi dafa waxoon ni wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suatan faqat yaalamu saalihatan tanfaahum in qafalu faatani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wa li gayri inhada. Sëñ bi dafa waxoon ni ñi nga xam ne dañoo faatu day, soo leen laajoon luñ gën a bëgg, soo leen laajoon luñ gën a bëgg, dañ lay wax ni la dellu àdduna. Waaw, question taxaw, waaw, lu ngeen fay wut? Ñu ni def fa jëf ju baax, doonte as caala su leen ko suñu borom maye de, as waxtu lu néew néew nu def man faa def jëf ju baax joo xam dana leen jariñ suñ delluwaatee seen biir bàmmeel man leen a jariñ. Loolu la ñuy sàkku. Nee na loolu de suñ ko amoon jël, loolee day mébét la, waaye wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na ni ku faatu moom su ñëwaat wéy na, su ñëwaat wéy na, kon mébét la. Ginnaaw yow miy dund xam nga loolu te yow faatoo goo, nee na kon li la dese ci saw fan jógal, nee na fëxal, fëxal la la wax. Faatani man baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wali gayri inhada. Nee na nga buur fëx ak doole gaaw jëm ci def topp def aw yiw. Yow mi nga xam ne yaa ngi koy dégg te faatoo, gaawal def aw yiw. Yiw yooyee nag ginnaaw farata ji nga xam ne suñu borom daf koo gàll ci yow, gàll cab yar day su weesoo, am na ay sunna yoo xam ni jaam bi mën na caa jaar def ca aw yiw woo xam ni ëllëg dana ko jariñ Gi mun ca lu mel ni julli nawaafil yi, ñaari rakka, ñaari rakkaay fajar, ñeent avant tisbaar, ñeent après tisbaar, ñeent lu jiitu tàkkusaan, ginnaaw tàkkusaan dañ koy tere ci ngirum Malik. Timis ñaar, ñeent ba juróom benn, ndaka noonu ñaar rakkaay yoor yoor, ñeent ba juróom benn ba juróom ñett, waaye bu ko weesu. Ni ki noonu gee kenn tënku la, dañ la kaa ubbil mu yaat lool. Su ko defee kon diggante yi ñoom saraxe yooyu yëpp yi ñu dundee la waxtu la bopp, saraxe ci kanam mu topp ci ginnaaw fikir dem ci ñëw. Waaye yii yëpp dama laa bëgg a wax ni yii ñuy dundale waxtu ci la bokk, ginnaaw farata yi ngi suñu borom gàll ci yow. Andi woon nañ ci koor, koor moom itam ginnaaw kooru farata gi la suñu borom gàll ci yow, su wéyee moom itam am nay koor yu ne ci diggante bi, moom itam ci koor yi ngàtt nga la bokk. Bokk na ca li mën nañ ci yu bari, waaye bokk na ca woor ñetti fan weer wu nekk, loolu tànn nañ ko. Naka noonu wérd ci yi ñuy dundale waxtu ci la bokk, waaye naka noonu sikkar ci yi ñuy dundale waxtu ci la bokk. Bunt bii nu nekk moom itam ci yi ñuy dundale waxtu ci la bokk, mooy lu jëm ci wàllu fikr. Jëloon nañ ko ba toll woon ci fa addim nasra fil miraati fikran maa li xalwatil fi awqaati yabin laka xaqu hunaka ya qalil li annahu sababul iqaanil alil. Foofu lañ tegoon suñ baaram, waroon ko war a doore nag ci yaazulu fi lfikri min alyaqiini fi saacatin waxidatin fi ddiini ma laysa yaazulu walaw abad jamia dahrihi bi gayrihi abad. Foofu lañ war a doore de. Cig fàttali dañu wax ni Seydina Ibrahim, maanaam Seydina Ibrahim ba nga xamee ni ba ngay gis aw nitam muy jaamu ay biddiw ak jant ak weer, mu daa jëfandikoo xalaat, Alxuraan la ko nettali. Daa nekk ba jant bi so, bi jant bi sowee kat mu xool ci kaw gis biddiw yi, bi guddi gi leen demee mu gis biddiw yaa lii de daa leer, kii de mooy sa borom moom. Mu toog ba yàgg di ko xool di xalaat ba yàgg biddiw ba suux. Mu ne waaw, loo xam ne day dikk ba yàgg mu dem, loolu kat lu sosu la, te lu sos ñàkkul lu ko bind. Man de am na lu ma gënal luy sosu, man de li ma gënal mooy koo xam ne toujours mi ngi fi nekk, kii de du sama borom. Ah, ba mu toogee ba yàgg mu gis weer wi, ba mu gisee weer wi moom itam, bi mu gisee weer wi, weer wi nit dàng moom itam leer dañ. Mu ne waaw kay, kii de mooy sama borom moom. Tooga di toog ba yàgg weer wa def na biddiw ba defoon suux moom itam. Mu ne ah, fii mu ne de suñ sa borom jàpput dana réer, ndax man kee ma gëmoon muy biddiw ba suux na, weer wi gën na koo leer ma dee ne mooy Yàlla. Ma toog ba yàgg moom itam mu jaar fa biddiw ba jaaroon suux. Mu ne ah, kii de matuma borom moom itam. Ah, la wëy. Waaye nag ba guddi ga jeexee nu xëy, bi nu xëyee, ah, jant mi ne dang ci kaw, ah, leer nañ, leer gi rëy lool. Mu ne ah, kii de mooy saa borom moom, kii de moom moo gën a rëy moom. Bi ne ba jant bi suux nag, mu ne ah, li wér te wóor mooy ñii daal lii ñuy jàmm mooy biddiw ak weer ak jant, man daal génn naa ci loo xam ne dafay nekk ëllëg doo ko gis, ñàkkut lu ko sos. Muy lii luy sosal te luy sos ñàkkut lu ko sos moom. Mu ne kon man maa ngi seet saa borom, ma jublu ci moom. Wajjahtu wajhi fatara samawati wal ardi. Kon mi ngi noonu, noonu la Seydina Ibrahim maanaam jëfandikoo woon ci wàllu xalaat, ci wàllu xalaat. Ci la amee ngën niil, maanaam ngëm gu rëy, ndax tekkal ñu maanaam biddiw bi la ci gis ba yàgg mu suux, luy feeñ ëllëg du feeñ, loolu lu sos la. Ñu tekkee weeram mu def na biddiw ba defoon, jant ba ñëw xëy fenk ngoon mu so deetoo ko gis. Kon xam nga ne day dem ak a dikk, te luy dem ak a dikk luy sosa la. Kon ñii ñëpp kenn mutu ci borom. Ab borom daal mooy loo xam du fi jug mukk te lépp moo ko bind. Kookee mooy Yàlla, te moom ca laay jublu ji. Kon gis nga ni ci xalaat ci la ci nga mën a sukkandiku ba am ngëm gu dëgër goo xam ne am ay lay. Ndax Seydina Ibrahima kat ci ngëmam googee mi ngi ko jëlee ci xalaat, mi ngi ko sukkandikoo ci xalaat. Kon ñu wëy fii la ñuy daware tey. Wa yaxsulu dana amee, wala yaxsulu dana amee bi fikratin ci xalaat minal yaqini ci wóolu fii saatin ci waxtu waahidatin bu ci benn fi diini ci diine, maa loo xam ne laysa yaxsulu du am loxoo ñeel aji xalaat ji walaw abad donte jaamu na jamia dahrihi mboolem jamonoom bi xayrihi ci lu dul xalaat abadan faaw. Nee na xalaat wenn waxtu, maanaam toog wenn waxtu di ko xalaat ci wàllu diine, man nga cee amee tuyaaba ak ngëm Ak leer goo xam ni maanaam soo dëkkee woon jaamu foo toll saw yaram di yëngutu ngay jaamu te jaam ko anta xalaat doo ca am tuyaaba wala leer gu ak ngëm goo xam ni maanaam wenn waxtu wooyu nga toog doon ko jaamu Yàlla yaa ngi koy xalaat. Mu ni fa yatayassaru dana jàpp ne alay ci mu ad diinu diinu kama nassa ndaxala yaqaale alfata camsa alfatinu camca Ibnu Saïd la tudd al jës kay di gëstu ad daymaani kay ka bokk ci ko jug daymaan lay Yàlla nekk ci moom sarmadan faw ridar rahmaani ngërëmu Yàlla ma aji yërmande. Ci xalaat ci boppam maanaam ak lu aju ci diine soo ko xalaatee ba am ci xam-xam bu leer nañ def gi day yomb ci yow. Bari xaana maanaam koo xam ne def gi day diis ci moom fekk ñàkk xama ko waral, ndax dañuy wax ne al insaanu aduwwun ma jahila, doomu aadama kat ñaari lum réeri daf koy daal di defam noonu. Waaye ponk diine yeeg ndigal yii soo ko dee xalaat maanaam ba mu leer la def gi day yomb ci yow. Mu ne wa baadum lenn ci borom xam-xam ajaaba tontu na ayna xila waxtu waxee xiila ñeel na bi ma ci lan xarafta ca nga xam ne rabbuka sa borom mu ni jalilan aji màgge loo ñeel ko benn xam ne ci ak firi jamia ma taar te la nga xam tax na ko minal azami ci mu dee tatafakkar xalaatal min azami ca màggam fa tatafakkar kon xalaatal tasfar ca ngay tuufoo. Mun leen ci borom xam-xam yi bi ñu leen laajee ni leen waaw noo ngay noo def ba xam sa borom, mu ni man day bi ma ñëwee damaa xool li nga xam ne moom la suñu borom digle, benn bu ci nekk dama ko firi teg nee, jël beneen firi teg nee di ca xalaat. Noonu laa def ba yépp daj, benn bu ci ne ma am ci yaqiin, noonee ci laa jaare ba xam saa borom. Kon nag soo dee xalaat rek maanaam da nga am yaqiinul qalbi. Mu ni kon wa xayru ma ngën gi la xam ne mi kunta na nekk al abda jaam bi saa fikar di borom xalaat fii ci asamawaat ba asamaan wal ardu ak suuf si fii xabaran ca xabar ba. Mu ni waaye nag soo jógee di xalaat li gën ci la ngay xalaat mooy asamaan ak suuf ak mi defi ne ci biir, maanaam li nga xam moom la làmboo. Waaye kenn ku ne xam ne asamaan ak suuf day dañ koo xoolul, waaye lu ko gën a yée amul. Wala yatafakkar la wala yatafakkar samawaat wala de Alxuraan ne ko wax. Mu ne wa baadaha loo jigéen ne di xalaat asamaan ak suuf kat fikratan ak xalaatam fi ne amun ci xéwalam li annaha ngir naka xéwal yooyu tasiidu daf lay dolli, mooy xéwal ko sax daa xalaat ko tasiidu daf koy dolli xubbal mun'imi, maanaam jofeelu sa borom muy aji xéewale. Maanaam soo dee xalaat xéewalu dégg, gis, wax, dox, maanaam ak xéewalu toog, taxaw, yeneen yi ci des yépp soo ko dee xalaat day kookee da nga xam ni yow kat lii mënoo koo ñàkk, kon day tax nga bëgg maanaam ki la ko defal, day tax nga bëgg ki la ko defal. Wal fikratun xalaat fii sawaabihi ca tuyaabaam ja lil mu'minin ñeel way gëm ña adan ëllëg, nee na yesidu dana dolli xarabatan xeemeem teef lil muslimina ñeel jullit ñi fi taatin ci topp loxoo ñeel Yàlla maa al ijtihaadi ànd ko farlo wasaakata loolee kat xayru nafin mooy ngën gi njariñ leen ibaad ñeel jaam ñi. Soo dee xalaat tuyaaba ji nga xam ne ñi gëm Yàlla te di ko topp moom la ñuy am ëllëg mu yomal xiyaam, te loolee day tax kat nga gën a xeemeem ak topp Yàlla, gën caa sóobu, gën caa farlu, te njariñ lépp foofu la nekk. Wal fikru xalaat fii aqabi ca bëgg ga lil kufaare ñeel yéefara fi naari ci sawara yuf di dana àggale ala abda jaam ja li istidraaji ci ak jajju kama ni kana yesu dana dolli rëxbatan ak pëg ak tëj wa mën a ako xeewal minal maasi ci ay mooy neema amul morom saaka loolee na fan ak njariñ. Mu ni soo dee xalaat mbugal gi nga xam ne moom la ñuy teg yéefare, loola lay tax nga jajj mooy Yàlla goo nekkoon nga bàyyi ko, dana tax nga gën a ragal Yàlla, gën a watandi ko ay mooy Yàlla, te loola ca njariñ nekk. Wal fikru xalaat fii sitri sunubina ci sutura suñu bàkkaar yesiru day dolle istihyaan ak kersa minu ci moom samanan jamono kama yesiru ni muy dollee raja al xayri yaakaar aw yiw ma noon tin ci xam ne nga minhu ci moom bi xayri dara yi dayri ci lu dul lor. Ñun soo dee xalaat Yàlla suñu bàkkaar yi nga xam ni moom la ñuy def su mu sutural, ndax kenn ku ne xam nga ci sa bopp loo xam ne su ko suñu borom feeñaloon nit ñi foo ci jaar da nga sëgg. Waaye nag suñu borom moo la suturaal, Yàlla mi nga xam ne moo ko xam suturaal ko, doole day tax nga mën a maanaam daf lay dolli kersa, tey day dolli nga gën a am kersa ci sa borom, ndax Yàlla kat ni nga mën a sàgge sagub ñeneen noonu la Yàlla mën a sàgge sab sa suturaal la bàyyi la fi. Kon loolee dina tax maanaam yaakaar di nga gën a yaakaar ci moom, te da nga gën a suturaal ñi nga xam ni ñoom ñooy jaam ñi.
Kon nag wal tuksir na nga bal fi kat xalaat fii xalaa'iqi ci mbindeef yi baada taamika ginnaaw sax xam lu laa du caagi ne fii xalaaliqi fil xaaliqi ci min ci aji bind ji. Na ngay xalaat ci mbindaaf yi suñu borom ji. Mbindaaf yi nag soo ci xalaat na nga xalaat sa jëmmi bopp ji, waaye nag soo ci dee xalaat na nga jàng say farata ba man ko, la nga xam ne mënoo koo ñàkk a xam na nga ko jàng ba xam ko, la nga mën na ñàkk xam sa tawxiid, say fiq, loolee na nga ko jàng ba xam ko door a tàmbalee xalaat. Loolu lañ ko bëgg. Waaye nag dañuy tere ñuy xalaat ci jëmmi suñu borom, jëmmi Yàlla kenn du ca xalaat, loolu dañ koy tere, ndax jëmmi Yàlla kat la ngay xalaat ba mu yar ci sam xel, loolee moo wuuteeg suñu borom. Ndax soo demee bay xalaat ci jëmmam ji, maanaam lépp lu rot ci sam xel rek loola wuute na ak suñu borom. Kon loola wuute na ak suñu borom. Kon mi ngi noonu. Am na sax fu sëñ bi wax ne di wax ni subhanahu man idrakuhu dalalu wal atu an idrakul kamalu. Mun yéem naa Yàlla mi nga xam ne képp ku jàpp ne xam na ko yow yaa ngi doog a réer, képp ku jàpp ne xamoo ko yow yaa mat. Ok, kon jëmmi Yàlla kenn du ci xalaat, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere. Kon wala takun bul nekk sa fikratin di borom xalaat fii xaq rek sa ñàkk fa tukk ser ba ngay bari alhimma ñàkkare isan ci boobee wa amaka ak saw naqar ba saw tiis. Mu ne ñàkk gi nga xam ne moom la la suñu borom teg bul def foo toll di ko xalaat, ndax loole daf lay yokk njàqare yokk law tiis. Kon da nga koy jéem a muñ te jàpp ni suñu borom kat su bind ni da nga am da nga am, te bañ koo def muy occupé sa xel mi yépp foo toll di ko xalaat. Booy jaam Yàlla sax yaa ngi xalaat sa ñàkk, di nga xam ne jaam Yàlla gi def lu amal njariñ, ndax jaam Yàlla kat goo xam ni sa xel nekku ci amoo ca yool, kon da ngay boole ñàkk àdduna ak ñàkk goog alaxira. Kon bu ca xalaat, ndax xalaat yi kat du tax suñu borom bu dugaluwul ni day deñ, du deñ, du deñ. Wala takun kon bul nekk wala déedéet aw uslim, aw uslim wala tooñu jëm sax, aw uslim sax sin wala tooñu jëmm saalimin ji tooñ fa takku si ba ngay bari bàyyi nag ku bàyyi na commencé seen diggante xeqaran ak noona wa xaysan ak mero fas benn. Kon muñal. Mu ni kon nit ki su la tooñee bul def foo toll di xalaat tooñ gi dox seen diggante, ndax soo dee ko xalaat ka day tax nga gën a noonu moom, foo toll di ko mere te du tee nga mënal ko dara, te foo mu toll mi ngi lay yàqal. Kon nu may def fas biran na ngay muñ ma ngoog. Wala tudim bul sax fi fikratin ci xalaat fi tuulil umri ci gudd fan fatrat lu ba ngay dajale al jamaa alal wasaalika loolee day yadru day lor. Li annahu nday kata moom yu day day sànq al umra fano kama yi sa wiqu ndek mi miigal almuti aji toog te intama ndaka askano loo ñeel ko. Foo toll di xalaat ni man kat damaa war a gudd fan, loola soo ko dee xalaat kat day tax maanaam ngay tayal ci jaam Yàlla, ndax danga naan man kat alal ji lu mu bari bari danaa ko dundee, ndax xalaat nga xalaat maanaam gudd fan. Ba tey tamit maanaam topp Yàlla goo war a def danga ah man de ginnaaw damay gudd fan kon naa néeg ba at sàngam ma door a def ndàngam ci topp Yàlla, ndax jàpp nga ni yow da ngay gudd fan. Mi ngi noonu. Kon loolee maanaam daf lay amut njariñ. Kon am na ci sax nettali muñ ci nettali wax ni dafa am nit ko nitu Yàlla koo xam ne ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku xam ni ba muy goneem ba ni mu nekkee mag mu toll ci dayoo ci jaamu Yàlla gu sell ci la nekke woon. Yàlla dogal muy mu dugg xalwa di ñaan suñu borom won ko Iblis daal ba mu rey ko. Waaye faf Yàlla ci nettali ñu wa ni ko ci gàttal mu ko doon nett ci nettalu jamono dan naa ko boo demee ci géewub làmb ba wala géewub sawar ba da nga fekk góor gu màgget gu màgget weex tàll ak bi jaaw, kooku moo Iblis. Booy dox ba yem ca rek songal, mi ngi noonu. Ci nettali lu bay fàllu si la nee na mu waaj a jóg di wër di wër di wër ba yegg ci géewub làmb wala géewub sawar, mu fekk ca góor gu màgget moo fa gën a màgget, waaye ba bi jaaw weex tàll, góor gi ni deqet paakaam réewuti ko. Nee na mu songoo, nee na góor gi góoru Iblis ga, Iblis yanu ba biir bi weex, mun ko deng ci suuf, jël paaka bi góor gi yoroon teg ko ci baat bi, teg ko ci baat bi ni ko am nga sens mais kon dama lay rendi, da nga am sens mais kon dama lay rendi, ndax dama laa xool gis ni des na nga 80 at, ma bañ a yàq sak noo sak sa yenn kii, ma xam ne yow gudd fan da nga gudd fan, moo tax ma bàyyi la. Góor gi ni xiinit xool ko ni ko ngani mun ko des nga 80 at, loolu tax rëyuma la, bëgguma laa yàgg aw yàqal, xam naa daañ dajawaat. Ci waxeenu jamono góor gi ni ruuceet 10 000 francs ni ko jàbb ni ko jërëjëf.
Nee na mu yegg kër ga, futti jàllaaba ya, futti daraayaak baylaat yi mu soloon, ndax di sol jëngal, dugg dëkk bi di yëngal, di dox di bonde, ku ko tooñ mu duma. Noonu la jàppoo ci dëkk bi, xeeti palaas yi, palaasu feccukaay yeeg palaasu naanukaay yeeg, la ko rawoon ci jamonoom, la ko rawoon ci ba muy ndaw ci xeeti bànneex yi, mu fas yéene koo dabu. Ndax moom ba muy gone ba ni mu toll ci jaamu Yàlla rek la nekkoon, musta mooy Yàlla. Muy ginnaaw dese na 80 at, kon faaw mu noos, kon naa tàmbalee noos ba dese 3 at ba 4, daal koy commencé jaamu Yàlla. Ndeke Iblis da ko doon ndax 3 fan la waa ji dese. Fa mu solee jëngalam dukku dëgg bi di yëngal daal, di dox di bonde, wala ko suñu borom moom commencé naan ak mandek topp ci yenn ki yeeg ñoom seen, wala ko suñu borom moomee. Gis nga kon ci jaamu Yàlla la doore woon, ci yiiw la doore woon, waaye gis nga fi mu mujj mooy ci mooy Yàlla ci la mujj. Kon gis nga ni maanaam di xemmeem gudd fan ak mébét gudd fan ni dama fi yàgg, daf lay taxa, maanaam day tax ngay nuur ci ay mooy Yàlla. Gis nga góor gi loolu ko sànq. Kon xalaat gudd fan daf lay xañ ak jaamu Yàlla. Kon nit ki du toll fu mu du def fu mu toll rek di xalaat gudd fan. Mi ngi noonu. Kon loolu ab nettali la woon. Kon mi ngoog mu ni kon ñu wéy, mu ni waa alam xamal bi anna asla suhdin, ndeka cosaanul dëdd wara aku sàmm taawudul qalbi mooy nemi ko xol bi arajil bidaa ci génn ay bidaaw. Xamal nii cosaan li nga xam ne ci la dëdd sukkandiku, wala cosaan li nga xam ne moo lay tax a mën a sàmm, mooy foo toll da ngay nemmee ko sa xol, lépp loo xam daf ñu ne yar nga xool ko, su dëppoo alquran ak sunna jëfeel, soo ko xoolee dëppoo wut ak alquran ak sunna bàyyil fële, xam ne bidaa la. Bay xaa ne nit ki lu muy def bala mu koo def daf koy xalaat, su ko xalaatee ba mu yàgg rek day mujj jëfe ko. Kon loo xalaat dëppoo wut ak alquran ak sunna gaawal far ko, noonee nga mën a génne bidaa ci sa xol. Mu ne kon wa afdalu jihaad yi, ngën gi jihaad manu sikri mooy tere xalaat mi si am na min kulli ma ci lépp loo xam lam yaayin du jariñ kulla dëhrin bépp jamono. Mu ne kon xalaat sa xalaat bii ci loo xam ne lu amul njariñ la, loola maanaam sooy xalaat dañu bëgg nga xalaat loo xam ni dana am njariñ, waaye bañ a xalaat loo xam ne dara ci njariñ amu ci, ndax loolee kot tere sa xel ba xalaatu ko, loolu moo gën a jafe. Moo tax ma ne wa huwa moom asadu moo gën a jafe, maanaam moo gën a jafe mboolem jihaad yi, mboolem jihaad yi li ci gën a jafe mooy tere sa xel ci xalaat loo amul njariñ. Mu ne kon fa man koo xam ne laa yafaaloo du ko ne fii xayree ci lu dul julli, laa Yàlla moo du ko am fi salaat yi ci julli. Mu ne soo terewul sa xel ci jéem a xalaat lu la amul njariñ, di concentré sa xel mi, di maîtriser ko bay xalaat lu la amal njariñ, soo demee bay julli nga bëgg ni man kat jamono ji ma julli naa fexe ba xalaat Yàlla, nee na doo ko man. Soo bëggee booy julli di xalaat sa borom ak di xalaat xéewal yi ak mbugal ya, da ngay fexe ba tamal ko sa bopp ci ba nga julleegul. Soo demee bay julli man def ko dana yomb ci yow. Mi ngi noonu. Mu ne faltu dem sa alal al fikrata xalaat yaa xali yaa xamimi yow sama xarit fil ard ci suuf wa sama asamaan wa nujuumi ak bidéew wa samseeg jant bi wal xamar ak weer yi wal asjaari ak garab yi wal maayi ak ndox mi wan naari ak sawara wa fi ajaari ak ci doji wa xayriha ak yudul yii ka layli niki guddi wa nahaari ak bëccëg tanal da nga am yaqinal qalbi wóolu xol fiir anwaar yi bande band ak leer. Kon daal nee na li mu lay digal mooy foo tollu del xalaat ci asamaan ak suuf ak li mu làmboo, biddiw yaag weer waag jant baag garab yaag ndox maag sawara yaag doj yaag ak lu mel ni guddeeg bëccëg ni ñuy jàllawlee, bu guddi ñëwee bëccëg topp ci, bu bëccëg ñëwee guddi topp ca, ñuy de la awante. Loolu soo ko dee xalaat dana nga mujj am yaqiinul qalbi boo xam ne dana ànd ak leer. Kon mi ngi noonu, man koy jàng foofu la yemoon, mooy bunt bi. Kon bunt boobu foofu la yem, muy buntu xalaat. Xam naa ku ko doon tas tey da nga ci mën a jële lu sakkan a sakkan a sakkan, su du sax fii mu ko jeexale mooy xalaat yii jëm ci wàllu suuf ak asamaan ak li ne ci biir chettt yooyu sëkk xalaat añ fi de. Waaye kon nu jéem a taxaw foofu incha allah ba dajawaat fi. Di ñuy jégalu borom xam-xam yépp nag, di leen dogal ngànt, ñu ngi leen di dogal ngànt bu baax a baax. Lépp lu ngeen ci gis ci lu mat a jubbanti ngeen jubbanti ko, te xam ne ab donga lanu, dañuy nab nabi. Su ko defee ngeen ban noo jàppe rek boroomum xam-xam, waaye jàppe nu donga boo xam ni ci toll ci njàng lañ toll. Su ko defee ginnaaw sooy wax ñett lay déglu, ki la raw, ki nga raw, ki tolloog yow. Su ko defee ñun nu ndeem sax raw nañ kenn, ndeem raw nañ kenn sax. Su ko defee kon nu waxee ci niveau boobu rek.
Ci niveau boobu, su ko defee ñi nga xam ne ñoo nu sut ci xam-xam nu jubbantul nu rëcc rëcc yi ci nekk. Su ko defee li ñu doon jéem rek mooy jéem a jaar ci baati arab yi, maanaam nag liñ suñ kémtalaay dégg may noonu di ko. Waaye nu wax ni xasida xasdu la, xasdu nag mooy ak jublu, te jublu boroom. Su ko defee kon dañ doon jéem a andi loolu suñ kéemtalaay kàttan rek, ñu dogal ngànt borom xam-xam yi, nu jégganu lépp luñ ci gis ci njuumte. Ñuy tuubal Yàlla, di tuubal borom téere bi, waaye tamit di tuubal ñépp. Nu taxaw foofa dajawaat fii. Wa in uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.